Ndiaye, Aziz Ndiaye.
Bi de.
Keroog ba ma ko jotee mook Elimane Lam, la ma leen wax rek laay firndeel ni gis nga bi may ànd ak Aziz Ndiaye, di ànd ak Elimane Lam, booba nekkuñu ay milliardaires, yoruñu dara. Keroog ba ma ko jotee, Elimane daf maa jote ne ma: "Yow yaay doome xaraam Bambay, doo changé, doo nangam." Ma ne ko: "Yow ni nga may yabee." Mu ne ma: "Maa ngi nii maak Aziz, ñu ngi nii di tukki, xaaral ñu zel la léegi, ñu ngi aéroport." Man leen: "Yéen, lu ngeen ma jox maa ko moom, lu ngeen ma joxul maa ko moom, su may nit ngeen." Aziz Ndiaye ba centenaire laa ko daan fekk. Xew bu ma ko mësaan a fekk, nit ñi duñ ko xam, duñu xam ne kay Aziz. Man maa daan jug taxaw ci kaw saisi, wax ko lu mel ni talaatay ndeer. Waaye boo ko gisee ca ba mu nekkee xale, nga koy xool rek xam ne kii ku nar a fas jom la. Aziz dafa yàgg am jom, waaye doom du tëb kéwél, du tëb doom jëbët. Baayam Alaaji Aale Njaay moo njëkk a baax, baayam moo njëkk a riis, baayam moo njëkk a am teraanga, baayam moo njëkk a tàmm def lu baax. Kër sëñ Abdul Aziz da baax, kër maam sëñ Babacar Sy Mansour, kër maam Alaaji Malick, lu ne baayam def na ko fa. Aziz tey bu ñëwee tey di def lu baax lii, takk jabaram ji, tabarfakàlla macha Allah, teral ko, sagal ko, siggil ko, war naa mun a ne Aziz war naa mun a def lu ne. Baye Ndiaye rakkamit noonu la baaxee. Man Baye sax laa gën a miin ka Aziz. Waaw, Baye moo gën a nekk suma xarit ka Aziz, te pourtant Aziz laa njëkk xam, waaye Baye moo gën a nekk suma waay ka Aziz. Waaw, ñoom dañu baax, ñoom noonu la ñu mus a mel, dañoo oyof, baax, yaru, teey, ba pare tabe, mën a def lu baax, liggéey rek lañu xam ak daan seen doole. Ak Ilimaan Laam suma waaji, chéri Mati Njaay, chéri Sala Saw, sama ñaari jeeg yu baax yu am maanaa yi. Abdul Aziz Ndiaye, chéri Miss Ndiaye, chéri Aysa Rasoul, borom ñaari jeeg yu baax yu am maanaa yi. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Seen ngénte lii nag, yal na doom ju dund te am barke. Danoo toll ci jamono joo xam ne kali kuy def lu baax dañ la ci war a pousser, ku am teraanga dañ la ko war a yéene. Àddina mur, àddina bi jeex na ba pare. Xam nga ki gën a am problème ci àddina mooy ki gën a am naqar ci àddina mooy ki nga xam ne li woykat ba naan ki baax sonnul, ki bëggut a baax sonnul, waaye ki bëggut a baax te bëggul ki baax kookoo sonn. Ki nga xam ne du def teraanga te bëggul kuy def teraanga, ki nga xam ne du def lu baax te bëggul kuy def lu baax, kooku moo sonn. Nit ñiy defante lu baax, di yéenante lu baax, di jëflante lu baax, nañ leen ko yéene, di leen ci xiirtal. Day tax Yàlla gën a indi xéewal yi. Soo gisee tey réew mu mel ni Sénégal tey, nit ñi di feebar di ñu leen di teg ci ay watiir, nit ñi di feebar ñu leen di teg ci ay saret, di leen katalaka, di leen ñaanal. Problème yu mel nii rek, ñàkk yéenante jàmm ji, ñàkk yéenante salaam ji. Waaye bu ñu yéenante woon jàmm, yéenante woon salaam, ku am lu baax ñu encouragé la. Ñi am teraanga, yor teraanga di dimbali waate, dinañ génne. Kaliphone tey ñu bari ñu ngi bëgg a dimbali nit ñi. Ñu bari dañuy bëgg di def, di dimbali néew di doole yi, waaye ragal nañu. Tey Kaliphone mën ngaa nekk néew di doole, dajeeg borom alal, borom alal ji xëy dimbali la, nga yor numéro téléphone am, ngeen di siq ay teraanga, mu lay yónnee, nga xëy génne yónnee yi yëpp, génne numéro téléphone bi ne daf ma doon sàkk bu dee jigéen nga, wala daf ma violé, wala daf ma ëmbal, wala daf ma siif. Bu dee góor nga, nga sosal ko sos wu rëy. Bu ñu waxee nga génne preuve yi teg, génne Wave yi teg, génne nangami teg, lu ñu wax nga ni preuve yaa ngi nii. Te sénégalais yi benn nopp lañu. Tey man boo ma jiinee, tey man Pape Mbaye, tey soo xëyee tuumaal ma tuuma gu rëy, ñu wax nga ni yónnee na ma, Wave baa ngi nii. Tey Ibrahima Mbaye mii ma yónnee tey, yónnee ko 10,000 yi, su neexoon suba léegi mu xëy sosal ma sos wu rëy. Suñu waxee mu ne numéro Wave baa ngi nii, daf ma daan yónnee, ku koy weddi? Donc loolu la. Kaliphone bu njëkkoon da nga daan gis ku dukkee, ku jige Almadi dem ba Yëmbal, wala mu dem ba Buun, wala mu dem benn baraak, wala mu jéggi Ikotaaf, dugg ca baraak ya, takk fa xale boo xam ne yorul dara, yóbbu ko Almadi mu sëyi. Su ko yóbboo Almadi mu sëyi, bu subaa mu jëndal ko Sacré Cœur kër, mu dugal fa ndeyam. Jamono boobu ñi nga xam ne dañoo ñàkk, amunu, dañoo àndoon ak seeni ngor, ànd ak seeni jom, gëm Yàlla te xamuñu lu bon. Ñi ñàkk di jaxasoog ñi am, ñi amit di jaxasoog ñi ñàkk. Dëkk bi avancé, Sénégal kenn jooyul, kenn xiiful. Nii nga toogee di gis ñu naan feebar na, nañ ko fajak, feebar na, nañ ko ketal. Loolu amul woon Sénégal. Sénégal ku feebaraan dañ lay faj, ku feebaraan dañ lay faj. Da ngay gis ñoo xam ne dañuy xëy dem ci buntu hôpital yi, taxaw fa, romb mairie ne leen luy seen ordonnance.
Ngeen taxaw yéen ñëpp, ñu yëkkati ku ne 10,000 wala 20,000 jox la ko. Nga dem jënd sa ordonnance, paa yi ñu jël leen faj leen. Waaye kilifa gu ko def taxaw buntu hôpital, ñu ne mi ngay sacrifier nit ñi. Wala ñu ne farmason yi ñoo ko yónni, dañ ko digal nombre de nit. Su ko defee ñi ñeme Yàlla dugg daal di ne diw, sëriñ diw moo ko digal ne ko demal nga sacrifier 10 bakken wala 20 bakken. Moo tax nit ñi ragal. Te nag kali nañ waxante dëgg, daw ba rëcc ci ngóora la. Nit ñee ragal, nit ñi ñoo tiit, nit ñi ñoo moytootul, àddina bee jaxasoo. Parce que nit ñi léegi jug def lu bon ak def lu soxor moo leen gën a yomb ñu jug def lu baax. Jóg def lu bon ak def lu soxor moo leen gën a yomb pour def lu baax. Jóg wax ci nit lu bon ak wax ci nit lu ñaaw, sosal la, xas la, di la saaga ndey, moo gën a yomb ñu taf nit sax di la waxal lu baax naan la yaa baax, yaa nangam, day déranger nit ñi. Waaye ñiy baax ba tey ñi ngi baax. Kii jëkkëram a ko nopp, xool ko, takk ko. Ba mu ko takkee it dafa fekk jeeg, muy aawa Aziz Ndiaye, muy Miss Ndiaye. Ba mu ñëwee fekk fa Miss Ndiaye it, dafa ñëw fekk Miss Ndiaye, Aziz Ndiaye nopp ko, teg ko ci place, dugal ko ci kër, teral ko, sagal ko. Barki dem bi ñuy takk doomu Aziz Ndiaye ji, Miss Ndiaye amul lenn lu mu déggul, Aziz a ko wax. Ñëpp toog, mu ne ko bi sama aawa génnee àddina, sama doom yi yaa leen uuf, yaa leen téye, kon lu fi am yaa ko fi xaar. Moom it Aysa mi ba mu ñëwee daa gis ni Aziz daa fonk Miss, mu topp ci ginnaaw Miss, nekk xale bu yaru nag, nekk xale bu rafet, xale bu am maanaa, xale bu dal. Kon lu mu ci am mérito na ko, sa kii woon na ko, lu mu ci am jomb ko. Yàlla jox leen nag jëkkër joo xam ne tabaar fakàlla du jëkkër ju ñuy dab di ñand. Ndax Aziz Ndiaye, li ma ko wax rek, benn maala ngay dégg ci réew mi muy maala mag, waaye doo dégg maala gën. Fu ne làmb nañ la fa, fu ne cabaxal nañ la fa, fu ne dugg nañ la fa pour jéem laa daaneel. Lu ne waxal nañ la ko pour jéem laa daaneel, waaye saa bu ñu seetee sa répertoire rek, lu baax lañ fay fekk. Amul lenn luñ lay audit. Liggéey nga xam, daan sa doole. Waaw, bi gerte gi saxee jënd nga ko, toj xott yi, dëbb ko, jox ko ngooñ yi, jox fas yi ñuy lekk. Diw ji nga jël ko, ŋàcc ko mu doon diwlin, nga def ko Zador. Bi oto yi jotee jënd nga ci oto yi, defal ci parking yi. Liggéey nga xam ak daan sa doole. Doomu Alaaji Ali Njaay su xëyee nekk millionnaire, war naa mën a ne néeg bu junni ne nga def fa junni, sa junni pertul. Dañuy réerale. Xam nga dafa am benn habitude bu am Afrique, du Sénégal rek, Afrique gépp la am. Nit ku ñuul moo mënut a imaginer nit am xaalis ñu ne ko danga koy liggéey. Mënuñu ko imaginer. Ñoom, pour ñoom, ku am xaalis rek da nga def njiit njaaj, da nga def lu bon, wala da nga def lu ñaaw, wala da nga def loo xam ne nii du yoon. Te loolu la ñu tubaab yi rawee. Tubaab ku am xaalis day am ci yow njott lu rafet, ni kii dafa liggéey am xaalisam, nga jug dem liggéey ji. Waaye soo toogee nit am xaalis, ngay toog di xaar naan kii fi mu jëlee xaalisam. Yow temps bi ngay toog naan kii fi mu jëlee xaalisam, moom xaalisam mi ngi yokk, yow yaa ngi gën a dellu ginnaaw. Kali nit da ngay muus de. Temps bi ngay toog ñuy wax ci nit naan kii fu mu jëlee xaalis, xaalis bi baax na, xaalis bi bon na, xaalis bi lew na, xaalis bi lewul, moom mi ngi dem di yokk lu koy yokkal xaalis ba. Yow miy toog di wax ci moom, yow yaa ngi gën di dellu ginnaaw, di gën a am problème. Donc jamono bi ngay dem di toog di lijjanti kii fu mu jëlee xaalis, yow demal nga lijjanti ko, parce que même boo amul ci millions yi sax di nga am 1 franc. Te 1 franc boo ko dajalee ba muy 30 jours, 30 franc la. 30 franc boo ko dajalee ba muy un an dina la matal junni. Waaye loolu la ñu amul, mentalité boobu la ñu amul, surtout ñun africains yi, rawatina réew mi nga xam ne bëggatuma leen wax dara, ndax léegi damaa nekk ak ñoom juboo. Seen indépendance la 4 la, dinaa leen defal drapeau PC tout vocola frappé les valafons, le lion rose a rougi, le dompteur de la bourse. Mind my business laa woote. Waaye dama ne su ñëpp yaataloon seeni xol, réew mi dina dox. Gouvernement yi leen jiite dinañ leen yërëm, premier ministre yi dinañ leen yërëm, président yi dinañ leen yërëm, borom alal yi dinañ génne seen alal yi def ko ci dëkk bi. Su ko defee ñi amul liggéey am liggéey. Mais tey Sénégal kenn ñemewut a investir, parce que soo investiree sa xaalis, yaa ngi ragal ñu xëy ne wóot marché ba jot na, ñu dem songi sa bitik taal ko, wala ñu songi sa place taal ko, wala ñu dajji sa magasin te du ci mën dara. Te réew ma amul assurance moo xam ne tey bu ñu la yàqalee tey assurance bi fay ko.
Ñu bari ragal nañoo investir. Da ngay investir sax yow nekk bitim réew, liggéey sa tuuti xaalis, wala nga nekk ci réew ma taaba taaba ba yor sa place. Bu guddi jotee, juróom benn sàmba booy yoo xam ne nii war a liggéey ji, entraîné ba ponkal, war a dem daani seen doole, ñu ñëw yor seeni pince ak seeni marto, dajj ko, dajj ko bëccëgu ndare kàmb, yóbbu li nga am lépp, yow nga commencé waat à zéro. Réew nag bu tolloo foofu, Kaliphone, kelengati kelengati leng, jamaamu jamaamu leng, jaw taw baataam ulay mu teg moo fii fulla ak fayda. Waaw, démb maa ngi la dégg nga nekk ak seetkat yi, waxati ci ba sa put gi jóg.
Balaa ngay ñëw si seetkat yi, comme yow ku la xam-xam ne horologue nga, horologue. Damaa bëgg nga décortiquer ma or yi. Or yi or la de, Pape.
Lii Aziz Ndiaye, kii li mu takk wurus la. Xale bii li mu takk nii moo raw or, moo gën a cher or. Xam nga or dafa am catégorie. Yaa ngi may dégg? Or dafa am catégorie, dafa am 14 carats, mooy bi waa Amérique xam. Amérique xamuñu 21 yi. Boo ko fi takkee sax dañ la naan: "What is this?" 14 carats mooy bu Amérique bi. Waaye boo ñëwee Amérique nag, 14 carats moo gën a yomb boo demee Dubaï ak Afrique, mais boo ñëwee Amérique moo fi gën a cher. Bu 14 jàllee mu am 18 carats, mooy yi italien yi di takk. Soo ko bëggee da ngay dem Belgique wala nga dem Italie wala nga dem Anvers. Su yooyu jàllee nag mu am 21 carats, mooy Afrique ak Sénégal ak Mali ak ay Dubaï ak yooyu yëpp 21 carats. Su boobu jàllee mu am 22 carats, mooy bi indo yi takk ak waa Dubaï. Léegi nag ñoom ñëpp seen ndey mooy li xale bi takk, mooy wurus 24 carats. Waa man tey man or bi may jënd mooy oru 21 carats ak 22 carats. Su dee boobu gramme 10,000 lay jar, bii gramme dina jar 15,000 wala 16,000. Kon xale bii li mu takk lépp mooy ndeyu wurus yi. Kii wurus la takk ngalam yii nag, ñi koy takk ñu bari mooy alpulaar yi. Waa xalpulaar yi, xaw ma xale bi xalpulaar la xaw ma, waaye xalpulaar yi ñoom ñooy takk lii wurus yi. Ñoom dañoo tàmm wurus 24 carats, mooy or pur. Waaw, mooy or pur, sunguf bu riis. Waaw, yii la jey na ba waar daan takk.
Yii du moom la ñu ay peme xaw ma lan ak lan, wala du moom?
Yii.
Peme xaw ma peme.
Yii xam nga, yii xam nga Yii.
yooyu.
Yow xàmmee woo parce que day bay nag.
Ma si xam peme xaw ma yuy peme wala lan.
Ɗum wona peme hannde kadi yaltu ɗon.
Non, damay laaj rek, dama bëgg horologue bi wax rek.
Yii.
Waaw.
Alaaji Julde ñaan.
Mi comme jiddoo xaale.
Yii Sénégal, xam nga kan moo ko fa daan takk? Faatumata Kan mi ñu dénkoon Alaaji Julde ñaan, borom assurance ñaan, assurance papay umu ba papay fifi ñaan ak sama jeeg ba ñu joxoon Cheikh Mbacke Ndiaye. Fifi ñaan moo sëy ak maam Cheikh Mbay mu Alaaji Djily Mbaye. Ñooñu alpulaar yi ñoo daan takk yii.
Tey Halpulaar yi nañ cotiser gaaw. Ñu wéef.
Ak Jeyna ba waar, ak Jeyna ba waar mu Serigne Ndiaye buuna mi Youssou Ndour daan way. Donc lii or bu riche la, or bu cher la, or bu am valeur la xale bi takk nii def ko ci boppam bi. Ah, man de ñeme naa or, waaye bii ñemew ma ko, ndax lii su ma ko doon song tey
Mu nga ca 34 millions yi. Te lii
lii su ma déedéet, déedéet, lii su ma ko doon song tey dinaa di génne 40 millions.
Ah.
Lii di nga génne 40 millions parce que dafay diis.
Waaw.
Xanaa xamoo 18 mën na oyof, 21 mën na oyof, waaye 24 mënul oyof, foog mu diis. Caq yi foog mu diis. Xeetu caq yi dafa war a diis gann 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 gann. Man nag
Ni daal ab kër rek la ñëw yenu de, kër 40 millions kër la de.
Man nag Man nag musumaa jënd 24 carats. Mus naa ko am, waaye Aminta Surang moo ma ko mayoon, jabaru Jiili Mbay ca Sénégal. Aminta Surang mi ñu joxoon Alaaji Jiili Mbay, Yaayu Moussa Mbay, yaayu Xaadim Mbay, yaayu Maam Daawda ak Aysa Mbay ak Mareetu Mbay. Doomu Alaaji Mor Suran mi nga xam ne maamam moo jëli woon plan jumaay Tuubaa ji indi ko, moo financé jumaay Tuubaa, maamam Alaaji Mor Suran. Doomu Ndey Faal Xadi Waali, ñu jox ko Alaaji Jiili Mbay milliardaire. Moo ma mayoon lamu gaynde bu ànd ak jaaro baaraamu gaynde. Moom la ma jox. Ma jox ko sama yaay ne ko takk ko. Sama yaay xëy ne xaw ma fu ko lam bi jaar, def ci yëfi géwél. Xam nga mairie rek. Yaay deel takk lam bi bul ko jaay. Mu xëy ne ma ay sangu ne biram jigéen lamba. Ma ne ko ay yaay mbaa demoo ca Daam Jóob? Mu ne ma billaay dew ma ca Daam Jóob. Booba lam bi fu mu ko takk, fu mu génn ñu ne ko sa lam bi, sa lam bi, sa lam bi. Mu ne Aminta Suran mu Jiili Mbay moo ko may suma doom. Waaye 24 carats 10. Xam nga kooku Jiili Mbayee jëkkëram. Jiili Mbay moo daan indi lengo baar yeeg keesu or yeeg lu ne. Kooku mën na maye lu ne. Yaa ngi dégg? Kon xale bii li mu takk tabaar fa kàlla macha Allah dafa rafet. Ba pare moom mi ko takk nag mu jonga ma. Waaw, xam nga nit mën nga takk or te doo rafet. Mën nga takk or te or ba du la jàpp. Waaye moom mi ko takk or bi da koo jàpp parce que dafa jonga ma.
Kon daal or baa ngi ci
Ba pare
Insistel, insistel, insistel foofu.
Ba pare Ba pare dafa boole.
la jàpp.
Dafa boole.
Insistel foofu, or na la jàpp seen pap.
Ba pare dafa boole.
Daw na.
Lu ànd. Parce que ngalam gii boo koy takk da nga koy boole cuub. Cuub bii mu ko booleel, cuub bu marron bii dafa génne or bi. Caliman soo ma gisee la plupart ñaari couleur laay sol.
Ah yow Pape yow.
Muy marron ak noir.
Waaw.
Marron ak ñuul mooy sama couleur préférée parce que day génne sa wurus.
Wallaahi ñëpp yow lañ doon xaar nga décortiquer sañse bi.
Weex tamit day génne or weex. Waaye man comme man damay ñaq wala damay ambiance te léeg-léeg nga gis nit accolade la te doo ko yëg. Man su ma solee weex bala may ñibbi dinaa fi fekk fii rosa, fii ma fi bagg bi ma fekk fa poudre, fii ma fekk fa nangam. Donc mooy tax weex day génne or, waaye lii marron dafay génne or. Xale bi boo gisee li génne wurus wi, xale bi xaw ma ku ko sol waaye ku mën sol la.
Waaw, parce que dafa tegu si temps nag, parce que mënoon na toog di sol ay rouge ak ay bleu.
Dafa jël couleur or bi.
Bu soloon bleu ak ay rouge du ànd.
Or bi dafa am marron. Or bi dafa am chocolat. Gis nga or bi dafa am chocolat, couleur chocolat. Xale bi sol cuub bu am couleur bu chocolat.
Muy tàkk.
Ba pare ki ko maquillage da koo maquillage ba pare rosa ko rosa bu chocolat. Kii wuyu dëgg ko maquillage. Kii xaw ma kan moo ko defar waaye jar naa seeti ku mën a defar ko defar.
Dafa tegu si temps.
Maquillage bee tegu ci temps.
Parce que mënoon na ñëw rosa bi mu def ko bu rouge mu wàcc gaam.
Kon day daanu, kon day daanu.
Waaw, bala mu def bu bleu day wàcc gaam.
Maa ngi raam.
Mais fii dafa jël couleur yére bi.
Day daanu.
Waaw.
Waaw. Li mu sol rafet na trop sax. Nii mu ko takkee rafet na. Ba pare moom it jekk na. Yàlla na ko
Waaw, foofu laa bëggoon insister. Est-ce que du moom si boppam moo jekk macha Allah?
Waa jekk na nag, jekk na. Man iñaanu ma, soxoruma. Xam nga nit nit soo gisee ku jekk nga di ko wax, yow taar boobu Yàlla dala ciy sédd.
ay
Waaye bu nit jekkee nga naan dafa ñaaw, yow yaay ñaaw waaye moom du ñaaw. Moom dafa rafet.
Yàlla bind na ko ba pare. Léegi bii tamit bii simple la de, bii moom xanaa simple na de. Lami or la nga foog nii.
Bii tamit dafa tubaabe. Ba pare problème bi mooy yére bu mu sol rek dafa ànd ak takkaay bi. Waaw. Xoola moom yére bii mu sol dafa am ay cimbir cimbir.
Waaw, mooy zone yi si suuf.
Léegi cimbir cimbir bi mu takkal ko ceen boo xam ne ceenu cimbir cimbir la.
Cimbir cimbir bii mooy ceenu cimbir cimbir.
Xam nga bële ooru bële ooru traditionnel la, mu sol ko cuub.
Waaw.
Lii nag ooru moderne la parce que yére moderne la sol, mu takkal ko or yu moderne. Xale bi sañsekat la. Ah, sañsekat la macha Allah.
Ah, modèle si modèle lay dox, dafa tegu
ba pare ba pare bële Ba pare bële cuub bi xale bi daf ko sañsee coiffure boo xam ne boo solee cuub da ngay signon.
Mbaye xale bi daa baax entourage.
Mu sol rob, mu sob rob, mu sol rob bu rafet bi wàcc gerefaas bi mu wàcc. Xale bi sañsekat la.
Bi bëggul dara wàcc.
Bu wàcce woon gerefaas bi rek daanu.
Waaw, moo tax mu def ko si ginnaaw. Mu taaju.
Waaw. Dafa taaju, sañse na de.
Léegi yaakaar nga ni tissu bi tissu mètre 1000 bi la wala?
Lii Aminta Baxa Yoxo ma ca Mali moo ko defar. Aminta Baxa Yoxo ma ca Mali moo ko tàpp. Cuub bii boo ko xoolee di nga xam ne du palmaan yooyu nga xam ne dañuy ñëw toog ci say fauteuil nga jug di wut eau de javel.
Mu takk.
Waaw, palmaan pire la sol.
Muy yëm.
Cuubu pire la takk VIP. Soo déggee cuubu VIP, xale bi moom Ah, yow tamit dama yàgg jaaru, xam naa ànd bu boy.
Yaa xam kay. Waaw, jaaru nga ànd bu ne. Xam nga ànd buy boy ak ànd bu dul boy. Kenn du Pape Mbaye.
Waaw.
Mais li mu def feeling bi ci bopp bi day wane que daal or bi mot na. Bopp bi mosoor na ko or. Te or bi tamit gis nga dafa ñëw ba si biir bi, loxo yi tamit gis nga.
Waa léegi yow.
Mënoon na takk benn jara wala ñaar, mais daf si takk ñeent.
Léegi yow, jabaru Aziz Ndiaye bu deful lii tey, ah, kuy xalam di ca jaay barke ba yaa ko moom nag.
Waaw.
Barki démb ba Sala Saw wàccee kër Awa Baba Thiam, indi fa valeur 50 millions, teg mbubb yi, mbubb bu ne di jar 1 million, 2 millions. Dama leen ne Sala Saw bu deful lii day tooñ. Ñaata at Sala nekk ko ci Amérique gi di liggéey, ànd ak mun a sekk mu baax mi, xëy Yàlla boole ko ilimaan laam mu am maanaam yi.
Kenn du moom.
Góoru faama laam ak marem laam. Milliardaire nag de haut niveau, foo lamb muy xaalis ak teraanga te boolewul dara ak wax. Di dagg buumu Ah, yow tamit.
Insistel foofu. Insistel foofu. Boole ko Tak organisé.
Dama ko ne. Dama la ne man ba may xam, xam nga yow, man Yàlla moo def man millionnaire yu bari dama leen xam di leen nëbb, ndax comme ni ñu ko waxee, jamono bii soo amee sa ku baax da nga koy nëbb. Ndax nit ñi tey bu ñu nee diw xam na mbaaye rek, ñu ngi lijjanti.
Waaw, dañuy mer.
Lan la xam ak mbaaye, lan la séq ak mbaaye.
Dañuy mer.
Nee naa la ñaari nit ñu baax la ma Yàlla booleel, ma leen di tudd fu ne, di leen tiitaroo fu ne, muy moo géet milliardaire bu mag ba ma teral, ak Malick Naar chéri Amina Poté. Ñaar ñooñu moom fu ma toog dinaa leen tudd parce que public lañ ma.
Mais dañ fi tudd ndaanaan nag, moo gét lakkoon na dëkk gi de, Pape.
Moo géet toj na réew mi.
Parce que moo gét dama gis Las Vegas. Dafa jëliwoon ñoom Njole Taal andi. Jëli ji ñoom Dijé Bubs andi. Jëli ji ñoom Bekaay Mbay andi. Mu ñëw si bateau yooyu gaay di dawal, gaay yi def clip na lamp yi tàq. Ma gis moo gét bu taalee kii bi, cigare bi nii la doon sàndee dollar yi. Bu bari organisé woon ay mbapat, fay mbëri ay mili. Non, moo gét yëngaloon na Las Vegas.
Moo géet man.
Ak Saneex.
Moo géet, xam nga ku ma booleeg moom? Girif Sugu. Girif Sugu ci boppam mi nekk Atlanta fii, magi Aadi Jaañ, góoru yam bombe xay dara. Girif Sugu moo ma fekk may def anniversaire anti ko bala suma yaay di anniversaire fii. Girif Sugu woo ma ne ma: "Mbaaye, foo ne?" Ma ne ko: "Maa ngi nii kam kirik anti ko bala mooy birthday." Mu ne ma: "Dama la bëgg a booleeg sama xaritu milliardaire." Ma ne ko: "Kan?" Mu ne ma: "Moo géet." Keroog moo géet ànd na xale bu jigéenu Gambien bu rafet boo xam ne ba mu dugg see ñëpp yuuxu di ko seetaan ndax xale bu jigéen bu rafet. Bëgguma tudd turam sax, sama rakk la, barki démb fekk naa ko Gàmbi. Moo géet ñëw, Girif boole ma ak moom. Mu nekk ku baax, nekk ku ouvert, nekk ku tabe, ku am reconnaissance ci doomu aadama. Kaliphone, moo géet, xam nga lan la nit ñi gis? Xaalis bi muy sànni ak di ko maye. Kaliphone, bés boo toogoon ak moo géet da nga naan dootuma musuma toog ak ku baax ku mel ni moo géet.
Koy wax moo gën téléphone tout le temps dañuy déggante Sénégal ba mu ñëwee ba teeru bi la ma doon fekk. Andi ma otoom, oto boo xamante ni musuma gis oto boobu Sénégal, mu déposé ma ba sama kër. Mook jabar ji, benn américaine bu xees teg.
Kaliphone, moo géet nit ku tabe. Nit ku fonk doomu aadama, nit ku xeebul kenn. Moo tax tey su ma toogee gis nit koo xam ne nii daan na ànd ak moo géet, toog wax moo géet lu ñaaw rek, sama yaram bi day daw. Parce que moo géet kese la ñu àndal ci milliardaire Kaliphone ku yor alal, ànd ak sénégalais, journaliste, photographe, snapper, lu mat 40 sénégalais, mbër yi, bërikat yi, ñëpp ñu dugg ci mall, supermarché. Moo géet ne na ku ne jël lu la neex. Snapper yi di songu téléphone yi, ñii di jël par quatre iPhone, ñii di jël par cinq iPhone, ñii di jël ay tablette. Ñii sénégalais yi, da ngay gis journaliste yi ak mbër yi dañuy yenu yëre yi ba chariot bi ñuy def yëre yi day fees a fees ba doo ko mën a dawal. Suñu paree, man mii xola, man mii damay rus sax. Man su ma moo génnee mbaaye doo jël, ma ne ko moo bàyyi ma jël benn manto, mu ne ma déedéet, mbaaye jëlal, parce que nit ñi seeni xeetu jël dama daan tiit. Suñu paree moo géet fay lépp lépp. Nee naa la moo géet soo àndeek moom, soo demee sa closet bu fa ñaari yëre nekkoon, di nga fa fekk téeméeri yëre ak téeméeri daal.
Loolu yëpp li ko dàq mooy dafa am yëg ci doomu aadama. Moo gën day toog ba mbooloo mi toog, ñëpp toog, mu jékki-jékki téléphone ne la kali ci biir nit ñi, woo la ba nga ñëw, te loolu rek dafa neex. Nu mu tudd? Nenne Kome.
Def ak yow sutura.
Nenne Kome, xam nga lu mu waxoon aaw buur Golbert Diagne? Da ngay takk, da nga may takkal wujj. Mu ne ko waaw. Mu ne ko lenn laa lay ñaan. Mu ne ko ah. Mu ne ko bu mbooloo mi toogee woo ma.